Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci waxtaan yi ñu dooroon jëme ko ci soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, su ngeen doon bàyyi xel waxtaan yi weesu, da ngeen di gis ne jotoon nañoo leeral sabab yi nga xam ne ñoo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sañoon a denc lu weesu ñeenti soxna te kaneen ku dul moom ci umma bi sañu ko. Indi woon nañ xikam yépp, moo xam xikma taalimiya bi la, wala xikma tashriiya, wala xikma ijtimaiya, ba ci xikma siyaasiya, muy les raisons pédagogiques, muy sabab yi aju ci jàllale am njàngaleem, ak les raisons législatives, muy sabab yi aju woon ci jagal attey lislaam yi wala charte yi wala loi yi, ak les raisons sociales, muy sabab yi aju woon ci rattaxal digganteem ak ñenn ci soxaaba yi, ak les raisons politiques, muy sabab yi aju woon ci doxalin bu rafet, nga xam ne mën naa koo tekkee ci defal islam marketing. Kon daana jaare ci sëy moom sallallahu alayhi wa sallam ngir defal islam marketing. Kon mbokk yi, tey nag dañoo fas yéene duggaat ci baneen pàcc, baneen partie ci waxtaan bi, te mooy soxna yu yonente bi yooyu sallallahu alayhi wa sallam, soxna yu tedd yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dencoon leen. Ñoom lañ bëgg a dugg nag ci ñoom kenn par kenn. Incha Allah dinañ leeral ñaata lañu, kenn ku ne ñu tudd turam, kenn ku ne itam ñu tënk aslëf ci li taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc ko, wala aslëf ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dence woon. Kenn ku ne xam na ne nag privilège ak mérite munta gën a rëy jigéen am chance yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc ko. Waaw, ndax itam soxna yu tedd yooyu dañoo amoon nag seen particularité, seen spécificité wala seen jagle yoo xam ne ku dul ñoom amu ko. Muy dañ leen a war a waggar, war leen a wormaal, ndax mag ñi dañ daan wax ne lu taq ci njaw lu ne di njaw. Kon jege googu ñu jege woon sallallahu alayhi wa sallam tax na sallallahu alayhi wa sallam wàll leen dara ci ak tedd nga, donte nag mënuñu koo jege, mënuñu koo jege ci tedd nga ba koy dab. Tax na itam jullit ñépp war leen a waggar, war leen a wormaal, war leen a respecté. Yàlla wax na ci ñoom ne annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kon jullit bu gëm Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la war a gën a fonk ci boppam. Waaye soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy yaay jullit yépp. Képp kuy jullit rek da nga leen a war a jàppe yaay. Waaw, Waxaat ne: wama kaana lakum an tu'duu rasulallah wala an tankixuu azwaajahu min bacdihi abada, inna dhalikum kaana inda Allahi azima. Waaw, mu ne képp koo xam ne bëgg ngaa jaar ci yoonu teggin, war ngaa fexe bay moytoo offensé yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy war nga koy moytoo ñàkke teggin ci kàddu. Waaye nee na soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne da leen a war a wormaal, waggar leen, respecté leen. Ni ngi leen di respecté nag mooy ginnaaw bu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàqalikoo woon ak kenn, li ñuy tudde fase, kenn sañu leen a dencaat ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, soxna yim fi bàyyi, kenn kenn sañu leen a dencaat, dañ leen fee war a bàyyi, wormaal leen, màggal leen. Bu ko defee kon nag Yàlla teral na leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, ma dugg ci nag soxna yi ñaata lañu, soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaata lañu. Mbokk yi tedd yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mu dencoon ci ay soxna nee nañu ëpp nañu 10, ëpp nañu 10, donte yu mel ni ay werante da ciy am. Comme dañ ne la répétition est pédagogique. Waaw, wax waxaat du bari wax, waaye bëgg mu leer la. Kon buñ ko doon wax junni yoon itam dinañ ko waxaat, muy laysa taarixu kama kaana. Histoire moom bul ci jàpp lenn ba di ko nettali sañ koo waat, ak lu mu leer leer ci yow, ak source ba nga ko jële lu mu la doy doy, neel daal am na ku bind ne nangam wala am na ñu bind ne nangam, ndax ay wuute da cee bëri. Du ma wax sax histoire, waaye xam-xam de manière générale wuute rek la baaxoo. Xam-xam de manière générale wuute la baaxoo. Moo tax nag soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam lim yi ay wuute am na ci. Waxoon naa leen ci benn waxtaan ne al Cheikh Seydil Hadj Malick Sy radiyallahu anhu ca téeréem bu tedd boobu di Xilaasu Dahab fi siirati xayril arab waxoon na ne azwaajuhu ummahatul muminina xiba fi gayri daaka ixtilaafun fi rusumihimi. Fi gayri daaka ixtilaafun fi rusumihimi rek mooy wane ne kuy waxee xam-xam, rawatina histoire, war ngaa ànd ak teey, waaye bul wax dara rek ba sañ koo waat ne lii de leer na ma nàññ, lii rek am, laneen amut. Waaw, déedéet. Ndax Cheikh Sidi Hadj Malick dane soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam mën naa wax ne 10 lañu de, waaye 10 yooyu itam sañu ma koo waat, ndax am na ñu joxe yeneen lim, moo xam mu yées ko wala mu ëpp ko. Kon kooku ku am honnêteté intellectuelle la, muy al amaana al ilmiya. Mbokk yi, ëpp na 10, am na ñu ne 11 la. Kon ci logique bi may waxtaane nañ ko jàppe 11. Waaw, ci logique bi may waxtaane léegi nañ jàpp ne soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam 11 la, donte nag ay werante mën na ci am. Bu ko defee nag ci 11 yooyu laay sukkandiku di jéem a tudd ay tur. Mbokk yi, 11 lañu, 11 lañu ci logique bi may waxtaane. 11 yi muy 11, ki ci njëkk mooy assayida Khadija bintu Xuwaylid radiyallahu anha, radiyallahu anha, mooy ku njëkk ki. Mbokk yi, ku ñaareel ki mooy assayida Sawda bintu Zamaa radiyallahu anha, muy soxna Sawda bintu Zamaa, kooku mooy ku ñaareel ki. Ku ñetteel ki mooy assayida Aisha bintu Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anha, muy suñu yaay Aisha. Ku ñeenteel ki di assayida Xafsa bintu Umar radiyallahu anha, muy soxna Xafsa di doomu Seydina Umar radiyallahu anhuma.
Ku juróomeel ki di Assayida Zeynab bint Jahsh al Asadiya radiyallahu anha, muy soxna Zeynab bintu Jahsh, mooy juróomeel bi. Mbokk yi, ku juróom benneel bi mooy Assayida Zeynab bintu Xuzayma radiyallahu anha, muy soxna Zeynab bintu Xuzayma, mooy juróom benneel bi, sixième. Mbokk yi, ku juróom ñaareel ki, septième bi, mooy Assayida Ummu Salama Hind bint Abi Umayya al Maxzumiya radiyallahu anha. Kooku mooy juróom ñaareel bi, soxna Ummu Salama. Daan nañ ko woowee nag Hind bint Abi Umayya al Maxzumiya radiyallahu anha. Kooku mooy juróom ñaareel bi, muy septième bi. Juróom ñetteel bi, muy huitième bi, mooy Assayida Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyaan. Kooku mooy juróom ñetteel bi, muy huitième bi, muy soxna Ummu Habiba, ñu ko daa wax Ramla bintu Abi Sufyaan. Mbokk yi, ku juróom ñeenteel ki, muy neuvième bi, mooy Assayida Maymuna bintul Xaaris Alhilaaliya radiyallahu anha, mooy soxna Maymuna di doomu Xaaris, mooy neuvième bi. Mbokk yi, fukkeel bi, muy dixième bi, mooy Assayida Juwayriya bintul Xaaris radiyallahu anha, mooy soxna Juwayriya di doomu Xaaris. Kooku mooy dixième bi wala fukkeel bi. Mu des ku mujj ki, muy onzième bi, onzième bi wala fukkeel bi ak benn, mooy Assayida Sufaya wala Assayida Safiya bintu Xuyay ibnu Axtoob radiyallahu anha. Kon soxna Safiya bintu Xuyay mooy fukkeel bi ak benn, di onzième bi. Kon mbokk yi, ngir indil leen rek, jox leen lu tënku loo xam ne dana neex a jàpp, damay taxawandi fii rek ci limub soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte mën naa am ñu wax ñeneen. Waaw, di leen xamal ne su ngeen bëggee xam nag kenn ku ne num ko takke, num ko dence, xaar leen ñu ci waxtaan yi di ñëwaat incha Allah. 11 muy 11 femmes yii, muy 11 soxna yi ak benn nga xam ne ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dencoon. Incha Allah dinaa ñëwaat ci kenn ku ne nu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dencee bu soobee Yàlla. Su ma ciy ñëwaat nag, ñëwub tënk lay doon rek, duma ci ñëw ñëwub guddal. Am na détails yu bari duma ci dugg incha Allahu rabbi. Kon dañuy taxawandi fii rek, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fa la njëriñ yay gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.